Àjjala tey jii pencoo gi ñu ngi waxtaan ak docteur Malaw Kanté. Docteur, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Di nuyu l'ensemble des auditeurs de la RFM.
Merci beaucoup. Tey ñu ngi jàngat penc mi.
Di présenter suma condoléance vraiment au peuple sénégalais. Ci ñaar kilifa yi nga xamante ni jot na fi génne àdduna. Muy John, monsieur John, premier ministre, ak monsieur Thiam.
Thiam, jërëjëf. Merci beaucoup. Ñu ngi jàngat rek penc mi ak réew meek tëralin wi, waxtaan yi nga xamante ni mën na yëngal am penc. Saa su ne dañ ko daa éviter ba fii, waaye léegi ak internet gi ku nekk lépp lépp comme lépp la ñuy wax ba ci ay waasoo ki xeet. Ñu fàttaliwaat suñu bopp, fàttali mbokk yi rek responsabilité ci kàddu yi. Waaye laata boobu ñu waxtaanee gouvernement bees bi ñu taxawal barki démb. On a une bonne équipe de bu ñu sukkandikoo ci profil yi, n'est-ce pas?
Waaw, wax dëgg Yàlla, liñ fi jot a gis quand même jot na dal xel. Ndax ku xool composition gouvernement bi, da nga xam ni laluwul rek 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 ci ay calcul politique. Waaw, ndax dugal nañ ci ay kilifa yu bëre yoo xamante ni kenn xamewu leen mbiru politique, waaye ñëpp xam nañu aussi seen compétence ak seen taxawaay bu am solo vraiment ci li ñuy wax l'intérêt communautaire. Donc am nañ ci yaakaar, am nañ ci vraiment njort bu rafet. Di wax rek nag, xanaa ñu may leen tuuti patience. Ñu Sénégalais du moins sax am tuuti patience. Xaar vraiment ay résultats yu baax ci peut-être weer yi ñëw wala semaine yi di ñëw.
Oui, ni nga ko waxee, après ñu taaxirlu, ensuite juger leen sur les faits ci la ñuy liggéey. Très bien. Ñu fàttali it ne liggéey moom, gouvernement ak ku mun a doon ak premier ministre rek, président, xëy na dañuy xàll yoon yi rek, mais ñu ma ba tey rek ma fàttaliwaat sama mbokk yi, fàttali ko sama bopp ci jóg gi nu war liggéey. Ñu jóg, ku ne la nga daa yëngu nga yëngu ca, bu dee ci wàllu métier, bu dee am njàng la war nga dem jàngi, wuti lijaasa, et cetera, ca xam ni du ñi ci kanam, maanaam dans tous les pays du monde, ñoom ñoo lay yoral sa lépp.
Waaw, loolu la, ndax xam nga bu ñuy wax développement, en fait culture la. Te dafa am président Amérique bu mag bu ñuy wax John Fitzgerald Kennedy. Moom bi mu faloo, américains yi yu bëri dañu am si moom yaakaar, waaye dafa am benn phrase bu am solo bu mu waxoon, mu ni: "Ne demandez pas ce que l'Amérique peut faire pour vous, mais ce que vous pouvez faire pour l'Amérique." Waaw, maanaam américain bu nekk rek, buñ la jë bu laaj yow lan la réew mi mën, lan la réew mi mën a apporter, lan la réew mi mën a defal. Mais yow fa nga toog ak li ngay yëngu, na nga wax sa biir xel yow lan nga mën a defal sa réew. Donc Sénégal yi tamit mën nañu am taxawaay bu mel noonu. Ñu xam ni tamit fi Amérique tolloon jamono jooju. Te ñooñu sax toll fekkoon nañu am développement bu rëy ay, parce que 1960 la woon. Waaye ñun ñi Sénégal nga xamante ni yooyu pauvreté lañu jógee. Suñu indépendance yàggul. Donc bu fekkee rek dañuy toog di xaar gouvernement bi def lépp, loolu du sotti. Waaw, donc kenn ku nekk, sénégalais bu nekk, da nga def sa xel que ni gouvernement bi, pour mu réussir, dafay jaar sa loxo. Moo xam ndax ci moo xam fànn bi nga mën a yëngu, nga moo xam ndax da ngay jàng sax, mën nga effectivement xool na naka ngay def, lan nga mën a apporter, moo xam en terme d'idée la wala en terme d'innovation. Vraiment, waaw, donc culture boobu bu ñu ko amee rek suñu si biir réew mi, vraiment développement dana yomb.
Mais xam nga
bu fekkee dañuy toog di xaar lépp gouvernement bi ñëw sottil ko, defal def ko, su boobaa du sotti.
Parce que ñoom ñooy diggee noonu. Xam nga, politicien tamit kenn du moom, mais encore une fois, ñun ñu yor suñuy xel ci réfléchir, ñuy mën a ràññee rek. Ñoom bu ñu bëggee falu ak ñu mën a doon nag, ñi egsi ci kaw ak ña lajj, ku ci ne danaan bu ma ñëwee naal defal lii. Tu as l'impression que ñoom ay messie lañu, alors que li ñuy xaar ci ñoom mooy daal di ñoŋalaat penc mi, maanaam fexe ba justice bi am doole, que koo xamante ni tooñ nañ la nga mun a am yaakaar xëy dem ca justice ba, wàllu sécurité sa alal nga mun a tëdd nelaw sa xel daal extra. Yooyu la ñuy xaar, waaye du ñoom ñu jox ñuy ndékkeeg ni ko ñenn ci seeni farando di waxe naan léegi toog muy dox xawma jeex na, alors que yow nga fekk ay nit yoo xamante ni yow ba nga juddoogul xëy na sax ñoom ñu ngi am seen teraanga. Ah, liñ naan xar la mu dundee ba toll ni mën na ko wéyee. Ñoom, on n'attend pas de ay aliments. Li ñu xaar ci ñoom mooy une justice bu gën a baax, une démocratie renforcée, la sécurité ak it sàcc bu dee am na ñu wàññi ko.
Tout à fait, effectivement, oui. Donc loolu la. Malheureusement rek, li nga wax moo ci nekk. Dafa am ñoom bu ñuy def campagne dañuy wax loo xamante ni daanaka sax mënuñu ko. Waaw, ngir am nit wala ak dugal ci bopp nit ñi yoo xamante ni Yoo xamante ni aussi mënul nekk. Donc loolu politiciens yi effectivement war nañu xool ñoom it seen taxawaay ak nu ñuy bu campagne jotee aussi ñu xool yan wax la nga xamante ni buñ leen ëllëg ci biir buñ leen élire daañu ko mën a sàmm. Mais li ak lu mën a am rek, population bi war nañu yeewu jamono ji, ñu xam ni léegi état rek booy xool doxalul réew kese. État mi dañu dafa am lu ñu loo xamante ne rek li wax léegi nii loolu lay sàmm, mooy jëm ci wàllu sécurité ak peut-être contrôle alimentaire rek ak yu demee noonu. Mais développement bi dëgg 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 mi ngi ci loxo citoyen yi.
Dëgg la.
Waaw, boo xoolee sax ba léegi ñu ngi wax ay nouveau type de sénégalais, nouveau citoyen, mais ba tey des na. Waaw, civisme bi des na. Ñu même yooyu yëpp aussi état bi mën na si jëng, mën na si kii, mën na si def ay jéego. Ñu xool aussi culture yenn, xam nga, institution civique bi sax gars yi ngi wax léegi dafa xaw manqué ci école bi. Dégg nga, yooyu yëpp.
Mais loolu ci programme yi rek mën nañ ko tëggaat ci programme yi rek la.
Exactement, mën nañoo programme, waaw.
xam nga Ni ñuy waxee naan ay France dégage ay jamono. France doo ko dégager loo ci bu dee am nga xel, mais da nga koy dégager loo ci fi nga xamante ni daf laa agressé culturellement, économiquement, nga daal di nga yebbeeku, nga affranchiru, mais àddina moom ñëppay lëngoo.
Non, effectivement Sénégal mënul vivre en autarcie. Maanaam mënul dem moom kese. Dafa am ay fànn yu bëri yoo xamante ni il faut mu am coopération ak ay réew. Moo xam ndax ay étrangers yu ñëw fii la wala ay réew yoo xamante ne ñooy dugal seen fonds ci biir réew mi wala ci suñu entreprise yi. Yooyu ñun dañ koy soxla. Waaw, mais li ñuy wax encore une fois rek, nañu xool nu ñuy développer une culture patriotique. Waaw, ñu xool ñun suñu intérêt réew fa la nekk. Ñu xool nu ñu koy sàmmee, mais mënuñu rek ne Sénégal dafay tëju, fermé wu, donc vivre en autarcie. Loolu mënul nekk, ndax ñun dañuy demal, dañuy jënd di jaay, dañuy ci wàllu diplomatie dañuy soxla ay partenariat. Donc soxla nañu effectivement une présence étrangère bu am doole sax ci biir réew mi. Mais lépp na tegu rek ci kaw dëgg, ci kaw yoon ak ci kaw justice.
Dëgg la, très bien. Ñu wax ci ñun nag ci ni waxante la presse, politiciens yi, kilifa yi ci réew mi, nees mën a def ba bu njëkkaan yow jaar nga université, daan nga am ay xaritu yu jóge au sud, am ñu jóge au nord extra, mais ci biiri waxtaan kenn du xalaat sax naan kii Casamance la dëkk ak kii Thiès la bawoo Matam, non, ak wala kii jullit la wala chrétien la. Ah, dañ daan demalante, ñii dem ci communion, ñii dem ci bu ñuy tabaski tibbalaate et cetera. Mais loolu mu ne su ko bàyyi fa mu woon nga xamante ni mooy jàmmi réew mi, ca bu nuy wax ñuy waxtaan ay débat d'idées, ay débat d'argument, ca bàyyi wax yoo xamante ni waxi dof yoo xam mën na taal penc.
Effectivement, loolu malheureusement, El Hadj Assane, c'est un nouveau discours boo xamante ni dafa dugg ci penc mi, te malheureusement damay ne sax dafa dem ba law, ndax ñi ko war woon porter sax dem nañu ba ñenn ci ñoom di yëkkati discours yu mel noonu te doon ay politiciens. Te loolu malheureusement dafa doon loo xamante ni lu mën a jur ëllëg du doon loo xamante ni lu baax la, lu baax lay doon ci réew mi. Donc ñu def très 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 attention. Ni nga ko waxee ni boo demee boo musaan dem université Dakar wala nga dem sax ci yeneen penc ci biir réew mi, façon discours yu mel ni doo ko dégg.
Dëgg la.
Waaw, Sénégalais kenn xamul kan mooy nordiste.
Du bokk sax ci waxtaan yi, c'est-à-dire que voilà, da ko sax waxtaane. Mais léegi man daal xam naa ni réseaux sociaux yi moom yàq nañu àddina. Léegi nit ñi dañuy xëy di wax ba jant so ca lépp la ñuy wax nag, lépp lu ñu gis wax ko.
Effectivement, donc loolu c'est ce discours fédérateur malheureusement qui manque. Bu njëkk amoon nañ ko, discours fédérateur boo xamante ne mooy discours officiel bi, mais ci penc yu mag yépp nit ñi moom la ñuy waxtaanee. Léegi dafa dem ba lu ñuy wax le communautarisme commencé dugg ci xelu nit ñi, te loolu baaxul. Réew yu bëri sax xam nañu di moytu loolu, moo tax dañu jël sax ay mesures yu mat sëkk pour xeex lépp loo xamante ni mooy communautarisme. Dama la jox rek quelques exemples peut-être fii en Afrique, li nga xamante ne réew yu bëri li nga xamante ni loolu moo leen tas malheureusement, te ñun war nañ ci jàng. Yooyu ay exemple yoo xamante ne dañ koy jàng ci université yi, kon mën nañ war nañ ko citer. Nit ñi bàyyi ci xel, nit ñi xam ko, di ko sóoraale, xam ne aussi Sénégal réewu jàmm la, dëgg la, réew bu am barke la, mag ñi ñaan nañ fa ak yooyu, dëgg la. Waaye nag am na taxawaay boo xamante ni aussi ñun héritiers yi war nañu am taxawaay bu mel noonu. Bu ñu jël ci wàllu exemple rek, lu mel ne ay Libéria, lu mel ne ay Sierra Leone wala sax Côte d'Ivoire. Gis nga idée yi commencé sax ci réew mi ñoo ko tas, lu ñuy wax le communautarisme. Nga dem ba pays yu mel, pays développé yu mel na France, dañuy xeex lépp loo xamante ni communautarisme la. Ba ci sax nit ñi bu fekkee dañuy bëgg a dund ci seen ñoom rek, seen xeet ak seen yu mel noonu, France daf koy tere. Ndax xam nañ lu mu mën a jur ak lu mu mën a malheureusement xañ réew mi. Donc Sénégal yu mel noonu nañ ci bàyyi vraiment xel. Ñu ko développer vraiment suñu loo xamante ni moom la ñu mës am fii, moo notre commun vouloir de vie commune. Nga xamante ni tey sax keroog ñu ko doon waxtaanee, kalante bi am suñu diggante. Waaye parenté à plaisanterie bi ñu doon wax ci diggante xeet yu bëre.
Ñu aussi def ay ñu teg ay mesures yoo xamante ni mën naa nekk ci état bi rek, mais bépp structure bu mu mën doon, moo xam structure privée la, lu su mel ne presse ak leneen. Ñu taxawal loo xamante ni c'est une censure à la parole subversive. Loolu tamit amatul contrôle, El Hadj Assane. Xam naa dinaa tooñ tuuti rek sa mbokk journaliste yi côté boobu. Enfin, ñenn si sax laay wax. Ndax parole bi dañ ko libéré de trop, de trop. Waaw, te malheureusement am na yenn dérapage yi rek bu ko.
Mais au delà même de la presse, ah, ci penc mi ci boppam la nit ñi léegi même sa kër sax da ngay toog, xale bu ndaw di wax, di ŋàppeeku loo xamante ni bu njëkkaan yow, mais boo ko kii dañuy ubbi sa kaaba nga noppi et cetera. Loo gis dafa am jamono ak bërëb boo ko war a waxee, n'est-ce pas, ak noo ko war a waxee également. Mais bu fekkee ràññeetle amul ci yooyu yëpp, du amul différentes étapes yooyu yëpp amatul. Benn étape moo am, mooy naa ne ko teel rek après am buzz.
Voilà, exactement. Réseaux sociaux yi également daf ci jouer rôle. Waaw, ndax même bu fekkee sax mën nañ ne ci organe classique yi def nañu benn censure wala am na tuuti contrôle, réseaux sociaux yi moom daanaka lu neex waaye def ba noppi posté ko. Loolu tamit daf ci jouer rôle bu mag. Mais mën nañu xool vraiment ci yan façon lañ ko mën a xeexee. Moo xam sax ndax waxtaan bii rek am na ñoo xamante ne aussi xamuñu. Xëy na ñu ngi saaga wala xëy na ñu ngi wax, waaye xamuñu lu mu mën a jural réew mi, wala loo xamante ne sax mën na leen ko jural ñoom seen bopp ci wàllu.
Ñoom seen bopp sax à l'avenir, parce que xam nga yooyu dafay des. Tey jii di nga gis nga nit ki loo def sa àddina daf lay dab. Waaw, boo fi nekkee saaga ak ñàkk kersa, dem ba màgget xobi daas koñ ba doog nga bëgg a nekk chef de quartier ba, wala nga naan ilimaan, ñun la jàllal fële, indilaat la say yu bon bon yooyu nga doon saaga nit ñi.
Effectivement.
Mu jeex tàkk.
Effectivement, ndax bëri na ñoo xamante ni tey def nañ loo xamante ni ëllëg si biir dem nañu ba ci, voilà, dem nañu rëcc ko. Te comme li ñu wax rek, day fekk béy woy na mbuus. Donc lu mat sóoraale la, ñu xamal leen que ni réseaux sociaux yi rek dañ def très très attention. Du da ngay poster rek après mu effacé wu. Loo xamante ni dafay des, say doom mën nañ ko gis, say sët mën nañ ko gis ak voilà.
Dëgg la.
Ñu xool vraiment lu ñu sensibiliser encore une fois jeunesse bi, mais également ñu xool parole bi aussi naka lañ ko mënee, du ma ne sax censure, du terme bu ma xaw a bëgg carrément, mais quand même ñu contrôler un petit peu discours bi. Waaw, ndax ñun discours fédérateur lañ mës a tenir ci dëkk bi. Moom la Sénégal mës a xam. Waaye sax boo gisee li ñuy wax concept de communicateur traditionnel yooyu yëpp, boo xoolee ñu tax ñu gën a am doole sax fii ci réew mi mooy discours fédérateur boobu nga xamante ni moom la ñu doon tenir, di rafetal ak di développer lépp loo xamante ni day indi cohésion sociale ci biir réew mi.
Dëgg la.
Malheureusement nag ñu koy commencé perte, ndax influence yoo xamante ni c'est des influences extérieures, te loolu réseaux sociaux yi ñoo ko waral. Ni ngay xoolee beneen réew ak ci beneen gox ci àdduna bi, ay nit di def yoo xamante ni xëy na peut-être seen culture wala seen histoire moom méngoog loolu. Suñu jeunes yi nekk fii aussi bëgg ko répéter, waaw.
Mais au niveau supérieur par exemple, amul état boo xam ni yow da nga toog sa réew rek nga daal di libéraliser lépp noonu, toog di seetaan mel ni ku àddina saful saat muy TikTok ak lépp. Da nga cee war a am benn mainmise boo xam ni pour ta jeunesse, parce que waa Chine duñu ko, ñoom nanguwuñu ko dugg seen réew di yàq seen i ndaw ak di fa dugal n'importe quel programme. États-Unis nanguwu ko, et cetera. Pourquoi ñun, malgré sunuy moyens yu demeewul nee na ni, waaye fulla mooy jaay Dakar, dafa am loo xamante ni lu nar a yàq sa penc, say valeur, say nangam, kooku c'est le rôle de l'État mu daal di régulariser loolu lépp.
Non, effectivement, fa laa bëggoon ñëw d'ailleurs. Ci exemple yi nga cité, am na réew yu bëri yoo xamante ni dafa censure dafa am. Boo demee tey France, am na yenn chaînes yu bëri yoo xamante ni wala yenn page yoo xamante ni mënoo ko am ci biir internet bi. Chine yaa ngi koy wax léegi léegi, effectivement ñoom nanguwuñu sax yenn, Amérique tamit noonu. Nanguwuñu yenn application yi sax yoo xamante ni ñoom defaruñ ko, wala seen partenaire defaru ko, ñoom duñ nangu bu dugg seen biir réew. Ndax ñu ngi ciy xalaat ay wàllu espionnage rek, ñu ngi ciy xalaat ay mauvaise influence ak yu demee noonu. Waaw, sunu réew africain yi nag malheureusement dañu tardé tardé bu rëy ci fan yu bëri, mais teewul mën nañu am aussi fulla ak fayda bi ngay wax nii léegi, ba yenn façon application yi wala yenn sites yi wala sax yenn vidéo yi di circuler ci biir réew mi. Loolu tamit dafa laaj effectivement ay
Taxawaay bu mat sëkk.
Voilà, ay mesures yu mat sëkk yoo xamante ni si autorités yi effectivement la jëm. Beneen bi ci des mooy ci wàllu éducation, ñu gën a xool effectivement nu ñu développer cette culture de sensibilisation. Moo xam ndax ci école yi la, moo xam ndax sax ay thèmes yu ñuy waxtaanee la effectivement, parce que rajo bi aussi même rôle lay jouer. Éducation la ba tey. Ñu gën a, parce que ñu bëri ñu ngi ciy dugg foog ni foo la.
J'aurais souhaité ñu dem au-delà même, mu dugg ci programme yi. Xam nga xale moom dañ koy jàngal rek. C'est-à-dire que suñu programme yi nga xamante ni vraiment bu doon nit la dañ naan màgget na ba xobi daas ci amul benn njariñ nag. Y a des matières yoo xamante ni, nga baal ma docteur, xam na jàngalekat nga.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Tu peux faire 2 heures de temps ci amphithéâtre di jàng matière boo xam ni amulu la benn njariñ dans la vie pratique. Waxante dëgg. C'est
Loolu am na.
Te léegi sax pratiquement c'est devenu une chanson. Da ngay gis ñu naan la suñu réew mi, des chercheurs qui cherchent. On a nu ñu koy wax encore, waaw.
On n'en trouve pas.
Trouve, voilà.
Des chercheurs qui ne trouvent pas, on en cherche.
Voilà, exactement.
Non, ñoom chercheurs yi ñu ngi trouver sax de, mais université bi la ñu ñëwul daal di koy xëpp si ci penc bi, maanaam xam-xam yi ne foofu. Bu mu des ci temple du savoir bi rek quoi, nañ fexe ba lënkaloo gi am, xam nga. Bu ko defee ñun, parce que ba fii nit ñi dañuy romb université rek di ko joxoñ daara ju kawe jàngale, alors que daara jooju njariñ la fay tukkee ne xeltu dafa war a yebbeeku tuuru ci penc mi ci wàllu dundinam ak ci wàllu ni ñu ko waxeeti luy améliorer sa vie.
Effectivement, parce que li ngay wax nii yëpp ci wàllu maanaam si njëlbéen bi la. Te commencement bi mooy éducation, mooy base bi.
Oui.
Te ñun am nañu programme, gis nga boo demee tey ji réew yu mag yi yu mel ne ay France ak yooyu. Presque régulièrement seen programme dañ koy changer, te ñoom ñoo ñuy inspiré ñun Sénégal en particulier. Donc te am nañu fii ay borom xam-xam yu rëy yu mag yoo xamante ni mën nañu inspiré wu ci ñoom.
Dëgg la.
Am nañu aussi ay personnages, ay figures historiques yoo xamante ni mën nañu inspiré wu seen taarix.
Vraiment.
Seen jaar-jaar, seen histoire. Tey jii boo ñëwee ci programme Sénégal, dëgg la sax ñu ngi jàngale Serigne Cheikh ak yenn suñu yenn grand personnage yi. Mais dañ koy brosse rek boo xool. Lu si gën a bëri ci tubaab yi ak ci ñeneen yeneen personnage la ñuy gën a insister, ñooñu la ñuy gën a jàngal. Te loolu effectivement day jouer malheureusement suñu éducation, day jouer suñu comportement, day jouer effectivement suñu façon de faire.
Oui, complexe yooyu rek, xam nga tubaab ni mu lay coloniser moo bon, sa yuur gi lay raxas, xam nga. Tey jii da ngay jël benn citation, benn écrivain français wala dara mu wax dara teg fële, nga indi waxu Seydi Hadji Malick, Cheikhul Khadim wala Baye Niass wala dara, xoola la kilifa gu tedd gi wax na mu ko ëppee solo sax tubaab yi du benn, waaye xam nga boo ko waxee ci tubaab rek déjà ku xeeb boppam moom, waaw, moom nasaraan nga boo koy gën a yéem moom. Boo ko waxee ci anglais mu daal ni est-ce que waa ji moo bari xam-xam.
Effectivement te
fekk problème de contenu la, c'est pas un problème de contenant.
Exactement, li ngay wax ni El Hadj Assane, Cheikh Anta Diop waxoon na ko. Cheikh Anta Diop waxoon na ko depuis les années 60. Discours boobu boo xoolee ba mi ngi circulé sax bi mu demee, yaakaar naa Bawol la woon, ci Bawol bi. Muy wax ak gaañ yi di wax na wolof bu set rek, ndax moom demoon na sax ba di gëstu pour dindi, di def ay jéego pour dindi complexe boobu. Mu ne gaañ yi, gis nga dañ dem, tubaab bi dafa dem ba réussir si ñun benn mbir, mooy maanaam dafa dugal si ñun complexe tubaab boo xamante ni tey jii ku làkk tubaab rek.
Dëgg la.
Ñëpp da ngay gis seen fit yi presque dafay naaw. Mu ni te amaana li mu wax noonu ci tubaab, bu ko tekkoon ci wolof ngeen jël yet.
Maa la ko wax.
Cheikh Anta Diop waxee.
Non, du waxi dara.
Waaw, donc du waxi dara. Mais ñoom dañu dem ba réussir loolu. Def ko suñu xel, def ko malheureusement, te suñu élite yi aussi bi ñu ñëwee malheureusement loolu la ñuy.
Non, parfois sax même boo demee à l'université dafay may analogie sax ci wax yi ñoom seen borom xam-xam yi ak ñun suñu yos yi, mais noo koy xamee bu fekkee jànguloo lépp, bu fekkee découvrir say valeurs yi bopp, sa njàngaleem ay modèles yi réew, doo ko xam, da ngay foog ni rek tubaab bi, alors que tubaab bi yow, mais sëñ Touba, Seydi Hadj Malick ba ñu ko rawee yàgg na.
Effectivement, donc loolu
complexe rek. Léegi nag suñu autorités yi ñoom ñoo ñu war a li ñu naan indépendance, mais indépendance foofu la war a tàmbale nga jëlaat say valeur.
Effectivement, loolu la. Boo déggee ñu naan la restauration de la conscience historique. En fait loolu la. Mooy fexe ba te da nga dugg sujet boo xamante ni sujet bu am solo la, mooy sujet sax programme bi ak mbiru jàngale bi. Bon, daana xeexuma sax français bi, mais damay ne gis nga te loolu moom borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci loolu. Éducation bu fekkee xale bi daf koy jàng ci lampe bi, ci langue bi nga xamante ni moom la nàmp. Ci lay gën a gaaw, ci lay gën a xam, mais valeurs yi nga koy jéem a inculquer aussi ci la koy gën a mën a approprier.
Dëgg la.
Waaw. Te ñun Yàlla daf ñu wërsëgal nga xamante ni am nañu fii ay histoire, am nañu fi ay mag yoo xamante ni seen histoire rek ak seen jaar-jaar maanaam doy na sëkk comme programme. Waxuma nag boo ci voilà.
Dëgg la.
Voilà, mais malheureusement duñ ci insister. Ba noppi yeneen référence la ñuy jël. Ba tax na tey ji sax ba ci wàllu comportement yi ñuy wax ak ci wàllu discours malheureusement subversif bi ñuy commencé tenir. Influence yoo xamante ni extérieur lay jógee.
Dëgg la.
Parce que tout simplement amuñu ay références identitaires ci fànn yu bëre.
Dëgg la.
Ba tey jii bu fekkee tubaab def na dara fële, ñun dañuy wax ni loolu moo xew, loolu mooy tendance bi d'ailleurs lañ koy wax.
Oui.
Waaw, donc pour faire brancher, da ngay commencer di wax wax ju ñaaw, di saaga, di saaga wala di attaquer ay kilifa si yoo xamante ni tegoo ko fenn. Wala sax di wax lu ñu xale yi di wax te jamono ji tey li ñuy wax ay topp kaa. Maanaam di xool ay ba nit di ko siiwal. Te yooyu yëpp malheureusement du suñu aada, du suñu culture, du suñu bokkul si suñu référence.
Dëgg la, ñàkk xam nga loolu ñàkk màndu.
Ak fen aussi, ni ko l'islam bañee, yeneen diine bañ ko, loolu la. Maanaam dañ lay xiirtal ci lu bon ba pare yow nga def ko tendance ni nga waxee.
Effectivement.
Xam nga ni topp kaa mooy ab fenkat dëgg mooy topp kaa. Désolé docteur, dafa mel ni kii bi dagg na, ñu koy jéggalu. Je ne sais pas, Ablaye dafa naan sax d'ailleurs on est à 9h05. Waaw, wala da nga ko bëgg a jëliwaat? Waaw, c'est plus courtois de. Jërëjëf laay.
Setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke.
Écoute sur
Ni bis besoo yi.
Docteur, ñu ngi jégalu, docteur Malaw Kanté la ñu àndal ci waxtaan wi, dafa dagg jokkoo bi. Waaye daanaka ñu ngi woon ci njeextalu waxtaan wi. Waaw, ñu jeexale xam naa jàmm ji rek, parce que boo gisee ñu ci insister souvent, ñun dañoo am loo xamante ni moo gën pétrole ak gaz ak ay loo mën a dégg, mooy valeur yi nga wax, mooy kalante gi, mooy jàmm ji, parce que moo jiitu lépp. Ah waaw, dafa naa ni les occidentaux sax ñoom da leen doon jaaxal malgré seeni ressources ak yëpp, ñun ñu am loolu ne ay valeur. Lu tax ñun ñu bëgg a sàggan ba ñàkk ko, suñu ree jeeg, jàmm jeeg, kalante geeg, xaritoo geeg, xajonte gi?
Effectivement, non, loolu erreur la te aussi ñàkk xam rek la, ndax réew am na pétrole, réew am na diamant, réew am na zircon. Waaye bu amul jàmm aussi du am benn njeexte, du am benn njëriñ ci moom. Waaw, gis nga tey ji réew bu ma sax di citer, mais ma ba tey rek baax na, mën nañ joxe exemple, nit ñi aussi xam ko, di ci mën a référé wu. Nga gis réew ñu mel ne ay Congo, nga xamante ni manqué wul dara. Amoon na lépp.
Dëgg la.
Waaye ñàkk jàmm bi tax na or beeg pétrole beeg richesse bi ñu yoroon amulul benn njëriñ.
Jariñu leen, dëgg la.
Donc loolu foog ñu bàyyi ci xel. Foog aussi ñu dellu si li ñuy wax les fondamentaux, ñu xam ñun suñu vraiment suñu soubassement, lan moo tey jii suñu culture. Ak lan mooy def sax suñu richesse bu ñuy wax exception sénégalaise bi ñuy wax ñëpp, mais ci kaw jàmm bi rek la lalu. Du leneen.
Dëgg la.
Ba tey jii sax en matière politique dañuy wax miracle sénégalais. Waaw, mooy maanaam chaque depuis, te loolu yàgg na depuis les indépendances. Saa bu Sénégal jubee élection rek wala ay situation yu rëy rek, observateur yëpp taxaw ne tey la réew mi tàkk. Te du mujj fenn. Jàmm ci jàmm lay mujj, ci kaf ak ree lay mujj, ba day jaaxal ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, fan yii rek gis nañu dans ci chaîne, ci médias occidentaux, médias internationaux yëpp. Vraiment wax ju rafet yi ñu leen wax Sénégal, mais aussi sax miracle sénégalais boo xamante ni sax ñenn ñi il lâchait le mot carrément pour dire qu'il y a un miracle sénégalais. Donc loolu chance la, nañu fexe nañu ko sàmmee. Te xam ne aussi mooy suñu intérêt, mooy suñu intérêt réew, mooy suñu intérêt ëllëg aussi. Effectivement suñu progéniture yi aussi ñu xam ni léegi nañ leen un pays de paix, pays boo xamante ni cohésion sociale la, te loolu kenn mënu ko jënd. La paix sociale kenn mënu ko jënd.
Dëgg la de.
Kenn mënu ko jënd.
Macha Allah.
Waaw, du pétrole, du gaz, du leneen.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu gërëmee ko suñu borom ak suñu kilifa yu baax yi.
Parfaitement.
Bu waxtu yaatu woon nañu wax ci ay korité ak tabaski ak nangam ak ni ci Sénégal yi sonne. Vraiment docteur, xam naa ni da nga ko dul mën a wax ci rajo, sonn nga, Ablaye Diop sonn na. Nit ñi ba, mais loo xam ne suñu borom teguñu ko, diine teguñu ko, ñun lan moo nu dal?
Doy na waar de, doy na waar, doy na waar. Te nag xanaa rek point boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu woon naa ko tudd. Mooy j'espère que cette fois-ci Sénégal yi daañu génne seen xel lu ñuy wax cette culture du partage du gâteau en politique. Waaw, ñu bàyyi vraiment nag réew mi liggéey, te réew mi, gouvernement bi aussi vraiment ñu góorgóorlu ñoom it, ba lépp lu ñuy def rek ñu séntu si intérêt wu askan bi.
En tout cas jéego yi njëkk a teg de ñoom li mu annoncé.
Waaw, xaw na dal xel.
Waaw, dal na xel. Xam nga ku gis nen da nga naan nen a ngi.
Tout à fait.
Waaw, man moom la ma ko daan waxee rek, institution moom kenn du leen laal moom ca ma ne fii moom je défends les institutions. Benn bi ci topp mooy ku def lu baax nga wax ko, lu bon sax moom jarul, xëy na léeg-léeg on n'exalte pas les mauvaises choses, mais yu baax yi dañ koy fësal pour ñu ciy gën di ngoy, ñu xam ni li ma koy waxee, réew mi boo dégloo ñenn ñi ci internet da ngay foog ni lépp yàqu na, fekk benn dankub ñu bonay wax lu bon rek, waaye réew mi bari na ay nit ñu bari valeur.
Effectivement, oui.
Bon, malheureusement nag, xam nga ñi gën a def bruit mooy ñi nga xamante ni li nga wax léegi-léegi nii, am na ñoo xamante ni malheureusement xëy na lu bon rek la ñuy xool wala lu ñaaw la ñuy jéem a wax, mais réew mi, dans l'ensemble, tout vraiment ñi ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Jàmm rek déjà rek, jàmm, jàmm, la paix sociale bi ñu wax léegi-léegi nii rek. Maanaam réew yu bëri tey boo xoolee loolu mooy seen problème. Ba ci grande puissance yi. Ak lu ñuy wax la question de la sécurité.
Oui.
Sénégal, bon, xëy na am na tuuti agression ak yooyu, mais tey mooy réew boo xamante ne mën nga génn guddi wala dox wala dem sa soxla ci doo tiit yenn tiit yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax bëri na réew yoo xamante ne tey ji ay puissance nucléaire lañ sax, mais jàmm am fa. Waaw, kenn du génn te xelam ni gi dal.
Dëgg la.
Kenn mën nga génn sa kër waaye xamoo ndax ngoon di nga dellu te ñun amuñu yooyu yëpp.
Ndax di nga dellu Jar na sant Yàlla.
Waaw, jar na sant Yàlla.
Merci docteur Malaw Kanté, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci El Hadj.
Merci et très bonne journée. Jërë ngeen jëf mbokk yi, penco gi la woon ak docteur Malaw Kanté doon jàngat penc mi, moom xam-xamam màcc ci wàllu woowu, ci wàllu sociologie. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant ak yéen di doon teewlu waxtaan wi ak sama xarit Ibou Cissé bu Super Étoile. Ablaye Diop, xam naa xam nga ko ndax ancien du Super Étoile nga, da nga reconvertir ñëw ci rajo, mais Ablaye bu Assane Thiam absenté waan moo yoroon tama ji. Cheikh Abdou Ndiaye, maa ngi lay ziar waa Touba, gërëm Ibou Cissé nag bu ñu ko tuddee ma ne su la bañ a tudd waa Super Étoile yëpp ma ak seen njiit président Youssou Ndour, ñoom Mara Dieng, di leen féliciter ci seen médailles yi, vraiment macha Allah, am na solo. Félicitations à Youssou Ndour, Mara Dieng, Modou Mbaye Garmi, ah Haj Bekay ak ñi nga xamante ni yëpp jotoon nañu ci yooyu médaille yu président de la République. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.